Benn waxtu jot ca Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Idrissa Goudiaby jébal nañ ko boromam tey ca Ziguinchor. Mbooloo mu takku teewoon fa pour gunge taximan bi ñu fàtt manifestation yi fi amoon 17 juin bi weesu. Ay kilifa yu Yewwi Askan Wi teewoon fa ca Ziguinchor. Ousmane Sonko ñaawlu takk der li ñuy fàtt askan wi. Tey ci booru takkusaan la ñuy xaar président Abdoulaye Wade ci aéroport Léopold Sédar Senghor, muy ñëw wàllu si waa wàllu ci wote dimanche yi. Waa PDS di koy pareel taxtu gu rëy ca Pikine, nga xam te ne day teewee seen tëjte campagne. Tëjte campagne googu sax minuit lay doon. Way politique yi di am jamono ji seen yëngu-yëngu ak meeting yu mujj. Kuréelu tasu xibaar yi ci réew mi di ñaawlu li ñuy soppi une yu journal yi di xëtu yéenekaay yi. Mbootaay gi leen ëmb di kàpp ne daañu yóbbu plainte ci ca procureur. Kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi ci àdduna, Reporters sans frontières, tam ñaawlu jëf jëni mel. Dañ ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mouhamadou Lamine Sow moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy dox ak mbirum Idrissa Goudiaby, di ndaw ba ñu fàtt Ziguinchor 17 ci weeru juin bi ñu génn, ba waa Yewwi Askan Wi doon amal ab manifestation bu ñu tere. Gannaaw nag ñaari si ñuy def ci néewam, njaboot gi kon jot ni néew bi ba tey ji nag lañ ko doon jébal boromam. Mbooloo mu bëree bëri teewoon na fa, di sax ay kilifa ci coalition Yewwi Askan Wi. Lamine Ba.
Mbooloo bi takkoon na loolu ci njabootu Idrissa Goudiaby, moo di taximan bi nga xam ne faat nañu bakkanam 17 ci weeru juin bi ñu génn, ci ab manifestation bi nga xam ne nag waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon. Rob nañ ko nag tey ci suba. Ki wax ci tuuru njaboot bi jot faa yëkkati ay kaddu ne delloo nañ lépp suñu boroom. Moustapha Diémé.
Ndogal moo jot, fekk dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Ñun dañoo jàpp ne ndogal moo jot, parce que xale bi demul ci marché, dafa jógee dem taxaw ci benn xaritom, ndogal fekk ko foofu. Comme ni ma ko waxee, ñun ay jullit lañu. Wallahi, Yàlla xam na ne faatoom bi nii la war a demee. Metti na fu metti bi yem, kenn ñaanul sa doom faatu ni mu faatuwee nii, waaye nag ñuy sant Yàlla, loolu la Yàlla dogal.
Waaye nag njaboot ji nee nañu naxarlu nañ bu baax a baax liñ ñàkk gis kilifay nguur gi ci denc bi nga xam ne nag def nañ ko seen doom bi tey ci suba.
Ñun ñoo bokk réew mi. Wax dëgg Yàlla, bu lii amee, mu bokk seen camp, bokkul seen camp, ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo jiitu réew mi. Jiitu nag, yow da ngay nekk foofu tey, suba keneen nekk foofu. Nga egg kiñ boromam rek fii, bu ñu fi eggee seen benn, kenn du leen xas fii, kenn du leen saaga. Man bokk bu fekkee man la ñu jox suñu kàddu famille, dañ koy doxal comme ñun ñoo bokk réew.
Guy Marius Sagna ak Cheikh Tidiane Dièye ñoo fa teewaloon coalition Yewwi Askan Wi, waaye Cheikh Tidiane Dièye am na kàddu yi nga xam ne baaxee ko njaboot ji.
Ñoom ñëpp ñoo bëggoon teew fii tey ci suba pour ànd ak njaboot gi, ñu jullee suñu rakk bi fi bàyyi ko, ñaanal ko, dem jébal ko boroom. Waaye incha Allah ci kanam tuuti, bi ma toogee rek, moom maire bi Ousmane Sonko mu ngi may woo. Ci kanam tuuti ñëpp dinañu ñëw pour jaale si njaboot. Li ci am solo mooy ñu ñaanal Idrissa. Idrissa kat, xam nañu ni ñu ngi ci am yaakaar en tout cas, ndax Yàlla rek moom moo xam, waaye ñaan nañu Yàlla, am nañu yaakaar ni mu nga ca aljana.
Idrissa Goudiaby ñu fàttali ñoo ngi koy rey 17 ci weeru juin bi ñu génn. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ñi nga xam te ne ñooy kilifa yu Yewwi Askan Wi kon sànq daal ñu dem ci kër njabootu Idrissa Goudiaby ngir masawu leen, jaale leen ci des wi. Ci loolu sax bokkoon na ci Ousmane Sonko, moom njiitu Pastef, li mu xam ne moo di ne nag jot na ñu dakkal li takk der yi di fàtt ay bakken fii ci réew mi. Ñu teewlu kàddu yu Ousmane Sonko.
Jaale waa kër gi, ñaanal Idrissa, donte am nañu njort bu dëgër bu rafet ni fi mu tëdd actuellement moo ko gënal fii mu jóge, ndax it yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñu jàngal ni am na anam boo xam ne bu ci nit daanoo, shahid la, martyr la, mën nañ ko sax dem denc te duñ ko sang. Ndax ci cadre boobu nag la Idrissa daanoo, mooy défendre boppam, défendre réewam, défendre ay gëm-gëmam. Loolu ku ci daanu dañ ci am njort bu rafet. Ñaareelu kàddu bi ma koy jagleel famille Idrissa, di leen féliciter, di leen encourager, ndax lii ngeen def lañu bëgg ci képp koo xam ne faat nañu sa doom ci anam yu mel nii. Famille bi mënoon na décourager bu yàgg, ne sonn nañ ci xaar bi, jox leen ñu néewu Idrissa, ñu dem denc ko. Waaye biñ ci waxtaanee, ñaan leen ko, am ngeen ndëgër laay bu leen may boobu ba léegi, ndax it mbir mi def na un mois et demi daanaka, waaye muñ ngeen ko ba nga xam ne lii nga xam ne moom la nguur gi, rawatina procureur, bëggoon def ci loo xam ne du dëgg te ñëpp xam nañ ko. Tey science ak médecine dem na ba wane ni loolu am. Loolu moom, on vous donne la garantie que dootuñu permettre kenn ak koo mun ci doon nga yaakaar ni yor nga police, yor nga gendarmerie, ay xale bu ñu génnee di manifester, yoruñu dara, war ngaa mun a joxe ay ordre pour ñu tirer à balles réelles ci seen kaw.
Mu nekkoon kàddu yi Ousmane Sonko, njiit coalition, njiit Pastef bokk ci coalition Yewwi, kon yëkkati kàddu yooyu sànq bi mu demee ci kër njabootu Idrissa Goudiaby foofa ca Ziguinchor. 1 heure tegal 5 minute ca Sacré-Cœur ak Cité Kër Gorgui.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ki nga xam te ni mooy Abdoulaye Wade. Moom nag njiitu PDS di ñibbisi Sénégal tey ji ci ngoon, gannaaw weer weer yoo xam te ne ma nga woon ca France. Tey nag booru 5 heures lañ koy xaar ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Moom nag war a bu yegsee sax dem ca Pikine ngir teewee meeting clôture bu Yewwi ak Wallu bi ñu fay amal foofa ca Pikine. Foofa ca makkaanu PDS nag amul dara yu wane ne ñi ngi xaar maître Abdoulaye Wade. Ay benn benn nit rek ñoo fa teew. Reportage ci siège du PDS, Koumba Sandiane Faye.
Le bâtiment vu de l'extérieur a l'air.
Sandiane Faye, lu ñu war a wax kon mu jëm ci permanence su PDS ak wàccaayu teertuk maître Abdoulaye Wade, moom njiitu PDS kon di ñëw si kanam tuuti, kon ñu koy xaar ci tàkkusaan. Foofu nag amul dara luy wane ne maître Abdoulaye Wade kon ñu ngi ko fay xaar. Ay benn benn nit rek ñoo fa nekk. Maître Wade, wax nañ ko, kon bu ñëwee fa muy dem mooy ca Pikine, ndaxte foofa la waa Wallu ak Yewwi di amal seen meeting de clôture. Tax sax ba jamono ñi ngi koy waajal bu baax a baax, ñoom waa Yewwi ak Wallu ya nekk ca Pikine. Abdoulaye Diop, maire bu Pikine Gannaaw Raay, lañ ci déglu.
Fekk na sax boobu Pikine moo ay woon vraiment la clôture. Ñun ñoo xam ne ñooy laal au niveau du département de Pikine, di fan yëpp ñu ngi réunion, ñu ngi wax waxtaan pour préparer meeting boobu. Kon bu dee président Wade dafa ñëw aussi pour gën ñu doole, loolu dafay gën a am solo. En tout cas ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Waajal ko mooy vraiment comme ni ñu ko war a waajalee, def vraiment accueillir ko vraiment en grande pompe. Département Pikine yëpp génn, Sénégal yëpp génn, ñu accueillir ko vraiment, def suñu meeting comme ni ñu ko daan defee, ndax Wade yàgg na ñëw Pikine. Pikine xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que moom mooy tête de liste nationale bi. Kon bu toogee ba heure bi vraiment mu ñëw, loolu day baax trop. Loolu daf ñu may courage, daf ñu may fula, daf ñu may jom, wane ne vraiment ki ñu àndal aussi fonk nañu, respecté nañu, malgré son âge qui s'est déplacé, jóge en France, ñu ñëw fii Sénégal. Mën a dem këram, mais dafa ñëw fas yéene voté, def d'abord son devoir de citoyen, waaye aussi dimbale coalition bi, dimbale militants yi. Loolu vraiment dafay am solo trop ci liggéey bi. Ñu ngi woo ñëpp, tous les militants responsables yu coalition Yewwi Wallu yëpp dans le département de Pikine, je dis même dans la région de Dakar ou bien même dans tout le Sénégal, na ñëpp taxaw, na ñëpp jàpp ci neex Yàlla au nom du département de Pikine.
Mu nekkoon Abdoulaye Diop di maire bu Ginnaaw Rail Sud ca Pikine, nekk tam kenn ci responsable PDS yi nekk foofu lay ca diwaan nga. Kon makkaanu PDS, wax nañ ko, amul dara luy wane ne ñi ngi xaar Abdoulaye Wade. Ay benn benn nit képp ñoo fa nekk ca permanence ba. Koumba Sandiane Faye.
Bâtiment bi boo ko séenee mu mel nii lu ñu toppatoowul, ndax ay vitres yu pënd. Bu dee ne sax garab yi ak fleur yi ñu ngi màgg, bu leen gisee xam ne ñu ngi leen di toppatoo. Boo duggee ci biir, ca kaw ba ca suuf fépp la ñu fomp jekk-jekkalaat. Fii ci permanence Oumar Lamine Badji, gannaaw ba ay waxtu desee ci ñëw Abdoulaye Wade ci réew mi, nañu ko xamle amut lenn luy wane ne mobilisation dina fi am. Du benn responsable bu ñu fekk ci bërëb ba.
Parti bu nekk au pouvoir, ñi militant engagé yi ak ñi nga xam ne seeni intérêt rek moo leen di indi, loolu dañuy ñëw ko. Donc fii ça grouille de monde tout le temps.
Xanaa ñay toppatoo bërëb bi ñooñee di ñu xamal ne jotuñu ay xibaar yu bëri ci lu jëm ci dellu si seen kilifa googi ci réew mi.
Moi, je suis le permanent national du parti, mais je ne suis pas très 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 bien informé. Je ne peux répondre à aucune question par rapport à ça puisque je ne suis informé de rien.
Ba ñu génnee permanence ba, ci pegg ga ñu fekk fa kuy jaay ndékki. Mu miin lool permanence ba, di jaay ci bërëb ba 2013 ak léegi, moom ak dawalkatu taxi yamu toogandool. Dégg nañu rek ne njiitu réew moo woon Abdoulaye Wade day ñëw, wante lu jëm ci ndax dañuy mobiliser fii ci permanence bi am déet, xamuñu ci lu bari.
Mobilisation, loolu mënuñu si wax pour l'instant, parce que aussi kenn informé wuñu par rapport ak mobilisation.
Gisaguma fi benn changement comme mobilisation wala dara, te loolu sax da koo jarul nag. Ay mobilisation yooyu noonu amul sens, parce que moment bi nii Ablaye Wade moom def na li mu war a def, jeexal na. Léegi xanaa gunge gone yi rek moo fi des.
Mobilisation am déet, jàpp ñu ne am na solo. Lu ñu gëm rek moom mooy président Wade ñëw def wareefam ci vote gi.
Il fallait que mu ñëw pour voter, pour war ne moom amul leneen lu dul Sénégal, amul lu gën a kawe Sénégal.
Président Abdoulaye Wade atam toll ci 96, doon tête de liste coalition Wàllu Sénégal, di dund France. Ñu xamle ne dafa war a ñëw ci àjjuma ji Dakar, gannaaw bi 2 fan desee ci élection législative yi, ngir mën a voter ci dibeer gi.
Kumba Sanjaan Fay, laaj bi dine lan la ñëw ko maître Abdoulaye Wade mën a indil opposition bi, rawatina waa Yewwi bi nga xam te ne tey lañu tëj campagne bi, war a woote dimanche? Tontu li ci gëstub Salimata Aw.
Dellu seem ci Sénégal moonte ne de ci biir campagne bi lañ ko namoon, ci mujjantal ga ñu dàq ko. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Diaw, nekk jàngalekat sa université Gaston Berger bu Saint-Louis, teewaayuk maître Abdoulaye Wade ci meeting day dajale, te sax nag bu yokkul coalition bi mu nekk du ko wàññi.
Ablaye Wade nañ ko gisee ci am na nga xam ne am nañu cofeel ci moom, ne serait-ce que même su ñëwee ci meeting, loolu dana mobiliser, dana renforcer espoir bi si ñi nga xam ne ñu ngi ko gëm bay léegi. Dana permettre, dana mobiliser, ah, toujours dafay conforter ñi nga xam ne ñoo bokk coalition muy Yewwi ak Wallu. Toujours loolu atu lay doon pour ñu nekk ci boobu ci coalition. Présence ancien président bi, xam nañu xam ne ràññee ku ñu ràññee la ci ak expérience am.
Njiitu réew mi Abdoulaye Wade nag dañ ko war a nangul ni leader la, te sax nag dafa am influence. Ñëwam gi nag ci njeextalu campagne bi du neen. Mamadou Sy Albert.
Mën na changer lu bari parce que Abdoulaye Wade moom mooy tête de liste wàllu Sénégal, moom mooy chef PDS. Bon, ku am expérience ci élection, ku am aussi am na aussi gannaaw ba léegi. Donc kooku bu ñëwee fekk élection bi ñuy waaj dem voter dimanche, de mën na leen indil dara. Dina am mobilisation, dina am aussi psychologiquement dinañ gën a taxaw. Su ñëwee ñu taxaw dem voter, loolu dina mobiliser électorat ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak Abdoulaye Wade démb.
Ak lum ci mënti doon, dellu sekk ki fi nekkoon njiitu réew mi événement la ci ay farandoowam, ndax biñ koy mujjee gis mu nga nekkoon ci octobre 2019. Mitingu tëjteelu tey gi ca Pikine mu nekk occasion boo xamante ne dina saafonte, waxtaan itam ak ay militangam.
Salimata Aw, kon tey meeting yu mujj yi, caravane yu mujj yi ak proximité yu mujj yi ci campagne bi, ndaxte minuit lay jeex ca Ndar nag. Jamono ji gars yi ñu ngi yëngu bu baax a baax ngi tëj seen campagne. Ousseynou Diop.
Campagne électorale bi jëm ci wàllu élection législative yi, ay waxtu dong moo ci des. Ci diwaan Ndar gi nag, doomu Ndar yi daa ci yiy yàbbi. Ñenn ñi jàpp ni élection yi ni ñu amalee campagne bi jaar na ci yoon te amul xiiroo ak ŋaayoo. Farataal di doomu Ndar.
Campagne bi suñ ko dee wax fii si Ndar rek, campagne bi vraiment jaar na si yoon quoi. Gis nañu état major yi nga xam ne ñoo doon nekk ci biir campagne bi, ku ci nekk def nga li nga waroon def, mooy dem nga ci population yi, waxtaan ak ñoom.
Ci seeni kàddu, élection yi dañ ko war a amal ci jàmm, rawatina nag bisug élection bi di dimanche bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Ñu jàpp ni xiiroo ak ñaayoo bi dañ ko war a teg ci suuf, amal vote bi, kenn ku ne la nga am nga jël ko. Baye Diagne dëkk ci quartier bii di Daaru.
Élection yi serré lañ jëm fii ci Ndar. Liñ ciy jàpp rek mooy ni nañ ko def ci jàmm te xam ne ñu ni neen la ëllëg ñooy àndaat, ñu def élection yi ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Ci seeni kàddu, Ndar kott mooy yëkkati boppam ci élection yi nu jëm. Moo tax nag ñu jàpp ni kenn ku ne war nga làmboo jàmm ngir nag mën a am dimanche bi nu jëm.
Adversaire lañu rek pour 90 minutes, le temps wu match bi ñuy football rek. Su match bi jeexee dimanche 19 heures 20 heures, kenn dana gagné, ñi si des xam ne diw moo gagné, ñu accepté la vérité des urnes. Mais nag que ñu lancé appel Ndar wan Saint-Louisien yëpp, ku si nekk génn, ñu dem voter massivement.
Ndar, coalition yi ci gën a mag di coalition Wàllu Yewwi ak coalition Benno Bokk Yaakaar, tey jii ay démonstration de force la ñu nar a amal ci dëkk bi. Kenn ku ne nag yaa ngay sumba marche ngir nag mën a wane sa doole. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, lu ñu mel tamit lañ nemmeeku ca Thiès. Foofu tamit coalition yi ku ci neex yaa ngi wane sa bopp di yaakaar am ndam dimanche. Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop mu jëm ci ñi nga xamante ne ñooy coalition yëngu jamono ji ngir mën a am ndam ci élection dimanche yi. Cheikh Anta Diop kon wax ci leneen jëm ca Bambey. Foofu tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Ngongom na fa bokk ca APR, ñoom mere maire ba la ñuy def ba ñu sax nee nañu moom yow yi la bokkoon daal di fay jógee ñëw fekk si leen. Li ñu bëgg daal jamono ji leen rek moo leen yitteel, mooy fexe ba kon coalition Benn Bokk Yaakaar am ndam naka ci élection yi dimanche. Babacar Diouf.
Ci élection locale yi ñu génn, dañoo tege woon ne seen parti politique bi di Alliance pour la République jàppale ji maire bi nga xam ne moo di Pape Momar Ngom nekkoon ci mouvement politique. Wante fi mu nekk nii de, dafa mel ni mbëggeel googa doxoon diggante waa APR yi ak Pape Momar Ngom mu ngi bëgg a jeex.
Elimane Faye mooy wax ci seen tur.
Ñu nekk ci mairie bi ba sunu borom dogal ñu gañe ko. Élection yi nga xamante ne nii sunu borom dogal na mu ñëwi tamit doon élection législative, monsieur le maire bi nga xamante ne moo fi nekk actuellement nii di monsieur maire Pape Momar Ngom, sunu borom dogal mu jógee Yewwi Askan Wi. Bi mu jógee Yewwi Askan Wi tamit, demul ci benn parti, demul ci benn coalition. Léegi moom li nga xamante ne ni moom la jël décision ba jël ko décision mooy voter vote inutile pour population bi voter ko. Ñun nag comme ay apériste lan, ñu ne ñun du ñu nangu loolu. Moo waral ñu woote point de presse bi pour wax ak population bi nga xamante ne ñoo dëkk ci commune Ngogom. Bu keroogee dimanche 31 juillet, kenn ku ci nekk génn votel Benno Bokk Yaakaar.
Décidé nañ woteel Benno Bokk Yaakaar, wante nag ñu ngi xaar lu bari ci président de la République mu defal leen ko ndax seen dëkk bi mën a jëm ca kanam.
Tali bii nga xam ne mooy tali Ngogom bii nga xamante ne mooy suñu tali bii te xonq rek yàgg xonq, ñu bëgg président de la République ñuulalal ñu ko, ndax tali bi wax dëgg Yàlla gàllankoor la. Bëgg nañ tamit mu jàppale ñu ñun jigéen ñi.
Ci point de presse bi ñu amaloon ci dëkk bi di Ndiayène ci Bambey Séréer, républicain yi nga xam ne dañoo meroon ci élection locale yi de mel na ni bëgg nañoo dellusi ci seen ab kër. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, 1h tegal 17 ca Ndioufène ak Tukulëër nekk ci.
Ak RFM, kumpa jeex na. El Hadj Ndiogou Diène.
Wax ci leneen mu jëm ci wàllum tasum xibaar ak li ñu nemmeeku fan yi di nag ay nit ñoo xam te ne dañuy jël xët yi kër yéenekaay yi daal di koy soppi bind ci leneen. Loolu nag tàmbalee bëri, waral sax ba kuréel gëmb taskatu xibaar yi ci réew mi di CAP, Coordination des associations de presse, di koy ñaawlu. Nee nañ sax daañu yeggee plainte procureur ngir moom ñu daal di koy dakkal. Ñaawlu leen tamit li ñuy bundu xatal ak dal ci kaw taskatu xibaar yi ak di leen di xupp. Waa CAP doon ci taskatu xibaar yi sànq ci teewaayu Aminata Ba.
Coordination bi ëmb association yi nekk ci presse bi di ñaawlu une journée ñu daal di détourné CAP di dal ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci seen ginnaaw ordinateur di def lu leen neex. Mamadou Thior bokk ci bile coordination, di itam njiitalu CORED.
Te li nga xam ne moo tax mbir mi ñaaw, désinformation mooy loo xam ne du dëgg, tegoo ko fet, grave ci wàllu démocratie. Te loolu gis ngeen ne même ci àdduna bi dañ koy xeex léegi, li ñuy wax désinformation ak li ñuy wax ay affaire infodémie ak yooyu yëpp. Waxu ak te tey xarala yu bees dafa tax ba yu bëri ci wàllu xibaar yi ñu ciy jàllale, waxuñ ne baaxul, mais faw nit ñi di ci tey.
Tax nag ñu gis saisir parquet bi daldi lu war, ñu fas yéene jàppale plainte yi nga xamante ne déposé nañ ko.
Te loolu bi mu amee itam, ñun def nañu, gise nañ suñ biir waa CAP, xool benn taxawaay lañ ci am. Donc ñu waxtaane ko, wax nañ ñu ne ah, lii kat buñ ko gàttanuwul fu mu jëm du baax. Te itam suñ kuréel bi CAP def nañ dénonciation boo xam ne dañ koy jébbal procureur de la République fii ci Ndakaaru. Dénonciation boobu nag pour procureur def ci jéego yi ci war, parce que mbir mi mooy que ne ñi mu laal ñoom ñoo mën a porter plainte directement, mooy organes yi nga xam ne quotidien yi nga xam ne ñoom la mbir mi dal seen kaw. Suñ kuréel bi CAP mënu la porter plainte directement, mais taxawaay bi ñu ci am mooy que ne wax ko procureur: ah, lii kat ñu gis muy raam si ñag bi la jëm, te buñ ko gàttaluwulee dina indi musiba.
CAP di coordination bi ëmb association yi nekk ci presse bi di sàkku ci taskatu xibaar yi yépp ñu gën a bàyyi xel ci ni ñuy traité xibaar yi.
Aminata Ba, lu weesu CAP, Reporters sans frontières di kuréel gi taxawu taskatu xibaar yi ci àdduna bi daal di ñaawlu loolu tamit li ñuy soppi xëttu këru yéenekaay yi ci réew mi. Sàkku nañ nag ñu bi ci enquête ngir xam ni ñi def lu ni mel teg leen ni daan. Sadibou Maron moo toggal Reporters sans frontières fii ci Sénégal, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Mama Soukan.
Reporters sans frontières dañu nekkoon bi semaine bi commencé yëpp di liggéey ci lu ñu gis internet bi ak plateforme de réseaux sociaux yi, maanaam Facebook, Twitter ak xëy na mu am yeneen, mais dañu liggéey essentiellement ci Facebook ak Twitter. Ñu gis ne Sénégal fii am na juróomi ëttu tas xabaar yoo xam ne nii saa yu ñu xëyee ba bind seen page bi njëkk bi nga xam ne nii moom moo leen di permettre ñu jaay seen journaux wala ñu wone xabaar yi gën a fës ci bis bi, dafa am ñeneen ñoo xam ne nii dañ koy jël, buñ ko jëlee ñu daal di soppi message bi fa nekk, def ci ñoom ñooñee lu leen neex di ko propagandé. Ñu xalaat ne loolu ko war a tàkk joxe xibaar boo xam ne ni du dëgg, ba nga xam ne ni nit ñu bëri buñ ko gisee dinañ am xel ñaar wala ñu dem sax ba koy gëm. Loolu lañ ne baaxul ci démocratie, baaxul aussi journaux yi ñi nga xam ne ni loolu daf leen a dal, et baaxul également ci seen réputation, baaxul aussi ci même journalistes yi nga xam ne nii dañu nekk foofu di liggéey. Donc ñu tax ñu ne ñu woo nguur gi mu def lu mu mën pour loolu taxaw. Bu loolu taxawee aussi, ñi nga xam ne nii dañoo nekk ca ginnaaw loolu di ko def, ñu déglu leen ci yoon, li war ci ñoom ñu def ko ci procès boo xam ne nii équitable na, parce que loolu il faut que mu dakk ñu fi réew mi toll nii. Ay technique la yoo xam ne nii baaxul ci réew et puis baaxul même pour ñi nga xam ne nii dañuy utiliser réseaux sociaux yi informé wu wala pour leneen ak leneen. Loolu mën na leen a nax ne lii dëgg la, fekk du Dëgg gis nañ ni juróomi journaux yooyu nga xam ne ni mbir mi daf leen a dal, daanaka ku ci nekk def nga sa communiqué pour wax ne soit di nga porter plainte. Ñi ko def, alhamdulilah, ñi ko defagul aussi dañ ko war a def, parce que yu mel nii bu amee, amul lenn lu lees loo xam ne da nga ko war a xaar. Il faut nga porter plainte pour que nguur ak yoon mën a continuer def seen liggéey.
Ci mbir moomu sax, kii di Papito Kara, turam dëgg di Pape Ibra Guèye, moom nag depuis dem mi ngi ci loxoy Division spéciale de cybercriminalité. Liñ koy toppee moo di ne moom moo doon def revue de presse yu xëtu yéenekaay yooyu ñu soppi. Wax ci lu soxal marché Sandaga, commerçant ya fa newoon di naqarlu yéexaay gu am ci wàllum defaraat gi. Nee na nag 2 at ñi ni ñuy xaar waaye dara tàmbaleegul ci wàllum liggéey bi. Tax sax ñu sàkku ci njiitu réew mi mu jëlaat dossier bi boppam, daal di koy doxal, su ko defee ñu defaraat marché boobu ci ni mu gën a gaawee. Dame Niang moo yor kàdduk kuréel gi di Ànd Taxawu Sandaga.
Depuis 2 ans lañ quitté woon Sandaga, te liggéey bi 2 ans la waroon def. Kon le 2 août bi lañ waroon dem duggaat suñ cantine yi, mais gis nañ ne liggéey bi tàmbaleegul sax, parce que problème bi mooy li nga xam ne mooy maquette consensuelle bi nga xam ne commerçant yi bëggoon nañ te ñuy liggéey leen ci ak 14 demandement de l' état yi nga xam ne waa CETUD, waa groupement sapeurs-pompiers et 10 commerçants. Maquette boobu, monsieur le maire bi nga xam ne moo yor projet bi actuellement, le maire de la commune de Dakar, dafa écarté maquette boobu, indi beneen maquette boo xam ne xamuñ fan lañ ko liggéeyee. Beneen bi aussi, implication bi nga xam ne ñu dugal ñu si mbir mi, lépp ñuy wax ñu boole ñu si, nga xam ne chef de l' état loolu la waxoon, moom maire bi respecté wu ko. Léegi nag li ñu bëgg mooy monsieur le chef de l' état ce moo ñu diggoon réhabilitation marché Sandaga sous fonds propre, mu jëlaat projet en main, mu jëlaat projet bi liggéeyal ko boppam, parce que li ñu gis fi nekk nii dalul xel. Maire bi lu ko neex lay def, nu mu ko neexee la koy defee, ak saa bu ko neexee la koy defee. Te puisque Sandaga ak li muy représenté ak li mu nekk patrimoine yëpp, nga xam ne actuellement des milliers de commerçants ñoo fa nekk, mu nekk site touristique, outil de travail boobu commerçant yi dañ koy yàkkamte jot pour mën a liggéey. Te gis nañ ne actuellement mbir yi ni muy demee yéex na lool, te xam nañ ne dégg nañ sax ne ki nga xam ne mooy société bi gagné woon marché bi, groupement bi gagné woon marché bi, maire bi dafa am problème ak ñoom booy demandé pour que ñu dagg contrat bi. Mais am suñu source xam nañ ne contrat bi kenn daggagu ko. Kon nag bëgg nañ président jëlaat projet bi en main, jéem ko liggéeyal boppam, parce que xam nañ ne ni muy doxee nii moom xamuñ kañ lay sotti.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee, juróom benn soldat faatu gannaaw cong.
Gannaaw benn attaque ak benn engin explosif, soldat yooyu le ñu ngi doon amal patrouille ci goxu Jamana, lu soriwul dara réewu Niger. Bu ñu sukkandikoo ci ab source sécuritaire nag, seen oto dafa daal di tëpp ci ab ndel. Am na yeneen ñetti nit ñi ci faatu yu faatu kon di ay volontaires yu armée bi. Ñoom démb la ñu ñàkk seen i bakken ci beneen l'explosion am benn bile yoon ca goxu Oudalan, jege frontière u Niger ak Mali. Ca RDC, fitna itam la ñu nemmeeku fële fu jege loolu diwaanu Beni ca République démocratique du Congo. Kon lu tolloog 12 nit ñoom ñoo daal di faatu diggante mercredi ak jeudi ci ay attaques yoo xamante ne ñu ñi ci tuumal moo di rebelle yu ADF yi. Ñu ngi amale seeni attaque nag ci ñaari village. Bu ñu sukkandikoo ci benn source hospitalière nag, victimes yi ñu ngi leen di faat ak i jaase, waaye itam am na ñoo xamante ne dañ leen fet, dañ leen dóor ay balu fetal.
Dem ba Côte d'Ivoire, foofu nag am na beneen gisement pétrole buñ fa gis.
Ministère bi ñu dénk wàllu pétrole ak mine bu Côte d'Ivoire moo xamle li ni mel, muy ñaareel bi yoon nag réew Côte d'Ivoire di gis découverte bu mel nii gannaaw bu 2019 bi lee. Te bu ñu sukkandikoo ci groupe Petroci Holding bi nag, découverte bu mujj bi dina tax nag ñu gën a yokk seen volume hydrocarbure foofee ca Côte d'Ivoire. Yeneen i leeral ak Salimata Aw.
Ñaareelu gisement bi, ñi ko gis ci société italienne Eni ak ki mu lëkkalool di Petroci Holding. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum pétrole, mine ak énergie xamle na ni lii ñu gis lu yees dafay rekk dëggal yokkuteefu gisement bi nga xam te ne moom la ñuy woowee Baleine, te 100 boo jël 25 yi dina yokku ci réserve pétrole yi nañ ko nammee woon. Jëwriñ gi nag di ci yokk ni gisement Baleine bi dina jóge ci 2 dem ci 2.5 ci ay milliards ci ay barilu pétrole. Te Loolu waxaguñu sax lu jëm ci gaz naturel bi. Lu jëm ci defaru ko pétrole gi ca Côte d'Ivoire, boo xoolee ci atum 2019, yokkuteef bi mi ngi toll ci 100 boo jël 12 ngir laal lu jëm ci 36,000 ay barigo ci bés bu ne. Loolee nag ñu nar koo jëlee ci ay teen yoo xamante ni ma nga nekk ca wetu frontière ak Ghana. Ci atum 2019, Côte d'Ivoire dafa rekk xaatimoon ay contrat ak groupe italien bi di Eni ak entreprise française bi di Total ngir ñu daldi rek exploiter lu ëpp ñeenti bloc pétrolier ngir investissement boo xamante ni mi ngi toll ci 151 million boo koy natt ci koppar gii di euro.
Salimata Awa ana dañuy jeexale ak Canada, wax ci ngan gi nga xam te ni njiitu jàng bi Pape François mi ngi ko fay amal.
Waaw, moom Pape François, gannaaw bi mu yëkkati ay kaddu daal di jéggalu kon ci doomu catholique yi nekk foofee ca Canada te ñu amoon ñu leen doon fitnaal ci biir pensionnat yi, mu ngi waxaat ne mu ngi plaider kon pour askanu Canada daal di dugg ci ab processus boo xamante ne dinañ mën a andi saafara ci yooyu jafe-jafe yi nga xamante ne doomu Canada yi dund nañ ko ay ati at. Premier ministre bu Canada Justin Trudeau moom itam yëkkati na si ay kaddu, nee na daal jàpp na ne réconciliation bi c'est possible. Mamadou Aïcha Ndiaye.
Gannaaw bi nga xam ne ki tukki gi muy amal Canada, ki di Pape jóge na ci province Alberta dal di ñëw fi nga xam ne moo di province bu Québec. Ñi ngi ko teeru nag ci fi ñuy wax Plaine Abraham, te ki ko teeru di premier ministre Canada Justin Trudeau ak gouverneur général bu ñuy wax Marie Simon ak ki nga xam ne kii moo di borom këru Marie Simon ñu koy wax White Fraser. Yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne kii jox nañ ko fa benn cadeau, te ki ko ko jox bokk ci nga xam ne kii mooy Raymond Gros-Louis, bokk ci jawriñ yi nga xam kii moom moo jiite nation Huron woykat bu Wendake. Ginnaaw bu mu ko joxee nag loo xam ne ci seen aada ak cosaan la, Justin Trudeau yëkkati na ay kàddu rafetlu bu baax jéggal gi nga xam ne kii jiitu jàngu bi yëkkati na ko jëmale ko ci ay rëq-rëq yu amoon ci jamonoy pensionnat bi. Loolu it ñu bëri rafetlu nañ ko, ndaxte jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla ginnaaw ay jàmm te am nañ yaakaar ne bu ñu génnee ci lii góom yu bëri dañ mën a saafaro ci tawat yooyu nga xam ne kii jàngu bi tegoon na ko ñenn ñi ci askan wa. Ñu mën a biral ne Pape François rafetlu na bu baax ñi nga xam ne kii am nañ taxawaay bu am solo ci Plaine Abraham laata bi ñu génnee ñëw tertu ko tertu bu am solo.
Jërëjëf Mamadou Aïcha Ndiaye. Xaaj Njogu fi la ñu yem ci xibaaru bitim réew yi.
Ñu lay jaajëfal yow tamit soxna Anna Rocha.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën.
Wàllum football lañ koy tàmbalee di CHAN, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñiy football ci seen biir réew. Sénégal di daje ak Libéria suba ngir nag qualifié ci tour bi di ñëw.
Fàttali ci match aller bi niki week-end bi weesu woon ca Monrovia, Sénégal moo fa daal di fekk Libéria, daal di ko daan 3 bal ci dara. Waaye loolu tekkiwul ni Sénégal qualifié na ba pare. Loolu nag moo di kàddu ka leen di tàggat di Papa Thiaw. Ñu ànd seeg soxna Soda Diam.
Am ndam ci kanamu Libéria, jàll ci beneen tour bi, loolu mooy mbëbëtu équipe nationale locale bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat Pape Thiaw. Xamal ñu itam ni même bu fekkee ni Sénégal def na jéego ci Libéria, mbëbët gi ba léegi antoogul te ci nañuy liggéey.
Le plus important, c'est la qualification.
Waaw, dëgg la nag, am nañu résultat bu xaw a confortable gannaaw ba ñu leen fekkee foofu la seen dëkk ci Libéria, gagné leen 3 bal ci dara. Waaye loolu nag tekkiwul ni ñun qualifié nañu, parce que dama jàpp ni match tant que jeexagul rek kenn gañegul sa morom. Léegi nag c'est vrai que amal nañ fa match ko am solo, waaye loolu du ni lépp lu ñu jot a def foofu baax na. Te ñun dañoo am suñu mbébét moo di fexe ba public bi nga xamante ne moom mooy daal di ñëw amal déplacement bi ci match gi, am itam plaisir seetaan équipe bi. Donc loolu daal mooy suñu yitte. Ba tax na daal match bi dañ ko téye au sérieux, ndax dañoo jàpp ni ba tey jii ñuy wax ni suñu qualification des na.
De l'avoir demain, inchallah.
3-0 moo nekkoon score match phase aller bi, waaye nag loolu du tee Sénégal respecté kami dajeel di Libéria.
C'est une équipe qui aime avoir la balle.
Waaw, dëgg la nag, Libéria gagné nañ leen 3-0, waaye bu ngeen ko jàppee ci résultat bi rek da ngeen di juum, ndax équipe la bu nga xam te ne équipe bu baax la, rawatina sa milieu terrain. Équipe la bu nga xam ne équipe bu joueuse, dañuy téye bal di football ba pare am nañu rigueur. Léegi nag Ñun dañoo jot a profité ci li nga xamante ni moom lañ jot a def ay erreur foofu, gagné leen 3-0. Léegi nag li am ba am rek mooy li ma la waxoon sànq ci sa première question bi, moo di fexe ba am ndam suñu diggante ak ñoom, ndax gañ leen ale bi seen dëkk yoon la itam bu ñu ñëwee fii mën leen gagné, te loolu day renforcer confiance bi nga xamante ni am na si sama groupe. Incha Allah danañ def suñu kéem kattan daal ngir fexe nañu mënee am ndam, mën a waajal li nga xamante daal moo di prochaine étape bi ci qualification.
Ce premier tour.
Match retour premier tour ñeel segg gi jëm ci CHAN Algérie 2023, ñi ngi ko nar a amal niki samedi ji ca stade président Abdoulaye Wade bu 4 waxtu ci ngoon jotee. Bu fekkee nag Sénégal jàll na ci tour biile, dina am ci yoonam Guinée ci weeru.
Guinée googu, Soda Thiam, mën nañ ko jàppee bête noire bu Sénégal, ndax ñoom daal dinañoo xañ équipe nationale locale bi ñaari yoon ñu qualifié ci li nga xam te daal moo di CHAN bi, di championnat d'Afrique des nations, Alaaji.
Football ba léegi ak wàllum jënd ak jaay joueur yi, doomu Sénégal bi di Bamba Dieng ñu ngi njoxt mu jógee Marseille.
Waaw, moom nag donte la mu bëgg moo di fexe ba desandi foofu, waaye xel mën naa jàpp ni fa mu féetee boo moyul dana daal di dem, te bëri na sax ay équipe yi nga xam te jamono gi ña ngay tàmbali daal di waxaale ngir mën a jënd ki nga xam te ne moo di Bamba Dieng. D'après nag information yi nga xam te ne bawoo na ci média locaux yi nga xam ne ñoo nekk foofu la ca Marseille, nee nañ daal lu tollook 3 milliards ak genn wàll moom la Marseille di laaj ci ki nga xam te ne daal moom moo di Bamba Dieng. Moom ca atum daaw, gannaaw bu muy joué foofu la ci Olympique de Marseille, Bamba Dieng jot naa football lu tollook 20 match ak ñaar, jot naa dugal 7 but. Boo moyul ki nga xam te ni moo di naataangoom ci équipe nationale di Saliou Ciss, moom dina daal di bawoo ci club bi nga xam te fa la nekk di Nancy, daal di wàcc ci national bi ngir daal di wutali Olympique bu Marseille. Ci ay xibaar yi nga xam te daal ñu koy wax ne jamono gi waa Marseille seen xel nekk na ci Saliou Ciss, donte sax fi mu toll nii amagul dara li nga xam te ne daal officiel na ngir ñu daal di ko kon bokk jël, ndax sumbaguñu benn waxtaan seen diggante ak ñii di waa Nancy Lorraine. Ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu football ak i jongante xarito yi nga xam ne club yi ñu ngi koy amal jamono gi ngir waajal ubbite saison bi. Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly tey ci ngoon 19h seen digg ak Udine lay daal di doon, di équipe bu Italie. 18h45 nag foofu lii di football Allemagne danañ ko daal di door officiellement ak seen coupe nationale. Dortmund moom dana fekki Munich 18h60 seen dëkk. Alaaji, lii moo fi gënoon fa ci xibaaru tàggat.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Ak RFM, kumpa jeex na.
RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu tëgg tas tës tës gu rëy gi gaañi nekk woon ci campagne électorale bi léegi tey mu jeex. L'Observateur xëyte campagne électorale bi di ko bilan ak i kàngam, mu di Mamadou Sy Albert di koy gëstoo ko xeltu jëme ci wàllu politique ak docteur Momar Thiam, spécialiste la ci communication ak marketing politique. Ñoo ngi ànd ak L'Observateur di càmbar ni campagne bi doxe, ña ca doxleeg ña ca yaafus, mu di topp yi ak flop yi ñeel juróom-ñetti liste yi am ci élection législative yu ginnaaw suba yi, mu di waa Benno Bokk Yaakaar, di waa Yewwi Askan Wi, Aar Sénégal, Wàllu Sénégal, waa Buntu bi, waa Bokk Gis-Gis Liggéey, les serviteurs MPR ak waa Naataange Askan Wi. Docteur Momar Thiam moom nee na leen li mu jàpp moo di buñ dee seet ñu flop ci campagne bi du génn waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. Ak lu ci mën di xew, Sud Quotidien moom gis na ne ñoo ngi jëm ci élection yu nar a gàll góose, ndax ñoo ngi ragal abstention, mu di nit ñi toog seeni kër bañ a génn dem woote. Ñaareel bi moo di gis nañu ay liste yoo xam ne amuñuy suppléant. Bu yooyee yëpp jàllee nag, nawet bi soog a ñëw. Ñu ñëw ci xët mu njëkk Vox Populi, gis fa Amadou Ba mu jàpp confiance. Amadou Ba nee na amul sikki sàkk ci ne woote dimanche yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy gañe fépp. Alioune Ndoye, tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, ne ci xët mu njëkk la Sénégal dañuy gañe Ndakaaru dimanche ak jàmm. Meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias mel ne kuy tontu Alioune Ndoye ci Vox Populi. Barthélémy Dias ma nga fay xamle ne moom Barthélémy su gañewul élection yi ci Ndakaaru fi lay doxee bàyyi politique. Ñi mu àndal moom Barthélémy Dias di waay Yewwi Askan Wi, Direct News mi ngi ñuy wax ne am nag ndëgg sërëx gu nekk ci seen kanam goo xam ne jéggi ko du yomb ci ñoom, ne ñoo ngi jëm ci ay wote te amuñu ay titulaire, te dara wóoru ci ne ñi amoon yéene wote titulaire yi ñu xam danañu nangoo woteel suppléant yi. Anki dina kay nañu bari na ci réew mi ay diiwaan yoo xam ne kenn tane wala ci na fa élection yi nar a tëddee bu ñu sukkandikoo ci élection locale yeeg ni mu fi tëddee woon, fu ci mel ne ca Kees, ca Ndar, ca Tiwaawoon, ca Kaolack, Pikine ak Tëngéej. Foofee fépp enquête mi ngi ñuy xamal ne résultat yi mi ngi dépendre ci ndax électeurs yi danañu respecter consigne de vote yi am déet. Boo demee fu ci mel ne ca Ziguinchor, ca Podor, ca Matam, ca Mbacké, ca Kër Massar ak fii ci Ndakaaru, journal bi nee nañu foofee moom ay diwaan la yoo xam ne carte gi leer na ba noppi. Kees ak Géejawaay ak Ziguinchor, Le Quotidien mi ngi laaj ndax ñi ko gañe woon ci élection locale yi dañuy dëggal seen bopp am ndax dañu leen di remontada. Beneenub yéenekaay bu beneenub laaj xëy Di sampe moo di journal La Tribune. Assemblée nationale bi war a ñëw, mu di 14e législature bi lay laaj ndax bu taxawee ña ci nekk dañuy wéy li fi nekkoon am ndax dañu koy soppi indi weneen doxin, mu di rupture. Ñi bëgg a dégg honorable député, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax li mu jàpp ne moo leen xañ jàmm ba tax ñu bëgg a doon ay député. Salaire bi ci la, indemnité yi ñuy am ci la, wata bañ leen di jox ci la, tukki ya cay amit yéenekaay bi nee nañu ci la. Ca kees ñi nga xam ne ñooy réseau des enseignants APR ya fa nekk, frustration di ñëgg-ñëgg xol yi ñu amoon ba taxoon ñu toog faste seeni loxo di seetaan, dakkaloon seeni yëngu-yëngu ci biir APR ca Thiès. Loolee ñu nekkoon génnaan nañu ca. Maire bu taset di Mamadou Thiaw moo fa jaar wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, dóor leen science, delloo si seenum xel ba ñu fa bu fas yéene dellu ci waar wi. Ku ñu gëj a gis gëj koo dégg ci waar wi di Abdoulaye Wade, ko yebu waajal ko séntu ko ci réew mi. Bés bi Le Jour bind ne moom Abdoulaye Wade mi tête de liste bu wàllu mi ngi ci yoon ngir war a ñëw fii ci Sénégal wàllu si gaayam yi suba ci samedi ji. Journal bi nee nañu ci lay jógee Paris la France ñëw Sénégal. Les Échos na ko du suba, tey ji ci àjjuma ji ci lay ñëw finalement. Moom góor gi mook soxnaam Viviane ñooy ànd, ab jet privé moo leen di indi ca aéroport Léopold Sédar Senghor fa lay wàcc. Wàccul nag Fann Résidence ca kër maître Madické Niang ndax dafa gedd kër ga ba léegi, ca këram ga ca Point E fa la jëm. Ñu dem ci journal Libération xooli fa aw tiis wu neexut a nettali. Benn waay bu ñu naan Mamadou Diallo moo tiim cousinam bu tolloon ci 2 at ne ko deqet rendi. Moom waa ji nag di Mamadou Diallo, bi ñu ko laajee waat na wàcc ne ba mu doon rendi ak lëg la doon rendi. Libération nañu tribunal bu Ziguinchor àtte na ko démb ba tëj ko kaso ngiiru dundam.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye doon ñu jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem, mu nekkoon xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Mouhamadou Lamine Sow ci machine bi.